Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Salaam salaam, ah, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ñëwoon Grand Dakar côté Jànkalaar bi, créé fa benn set setal boo xamante ni di si jéggalu nag waa koñ bi yëpp, parce que ñu bëri yëguñu ko. Waaw, dañoo toog volontaire rek, gis koñ bi xaw a désordre rek, ñu toog jàpp benn dimanche rek ne gars yi dimanche bii di ñëw rek nañ leen song koñ bi nettoyé ko. Waaw, am na ñoo xamante ne nag yeew nañ ne pour lan yëgaluñ leen ko, mais ñu ngi leen siy jégalu te xam ni xel day fattu. Amaana bi moo nekk premier pas bi, mais deuxième pas bi incha allah rabbi dinañ dugg kër par kër wax leen lu ñu nar ak lu ñu bëgg incha allah rabbi. Waaw, di si jégalu nag ñëpp nag. Waaw, loolu rek la ñëwoon teere Jànkalaar def fi benn set setal. Waaw, di woote dëggal, jubal, leeral. Loolu nag képp koo xamante ne yaa ngi ci moom, yaakaar naa ne doo am dara looy tiit. Kon gars yi, salaam salaam, dara du xew. Tous ñun ragaluñu loolu, ñun utuñu dërëm, ñun ngërëm la ñuy wër, parce que duñu moroomu dërëm. Keroog yomar xeyam booy wuy ji suñu borom doo yóbbu dërëm, doo yóbbu yére. Ni nga ñëwee àdduna noonu ngay delloo yomal xeyam. Kon yàlla nañu yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Salaam salaam, na ñëpp am jàmm, dara du xew. Tous.
King B Challenge.
Zoom on the beat.
KBC gang gang kay ay jaaykatu livre bu mënul liir, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen foosu kër. Taxawe tànk Assane Diouf, nara xorom fépp foosu kër. Raxas na seen gem bi ba mu set, tax ngay kii am photo. Kon bu doon góor di nga laaj autographe wala photo. Yaay montre bu cher te amul heure, nandi te rek nga tardel. Do bandi do bandi, amoo pakk amoo gën, bu dee dëgg la armel. Ma di saay saay jënd mic teg, boo ko weddee jële big teg. Kay kay sama zone A, sa bakkan sa life lay beef teg. Dallu hôtel te du seen gel, maye liquide ci seen gel. Jënd bandi jënd seen xel, kon xam nga ma lan nga ma jaay meen. Li nekkatul réew de dama dof, li nekkatul bon léegi dama kon. Ñëpp laay rey na ma yàlla baal, gën leen a oyof comme Charafal. Baba King Baba Ayo Baba King Baba Ayo Baba King Baba Ayo Baba King Baba
King King Baba.
Man ku ma séentu si gaalu xaaj, du ma ci lekk te du ma naan. Lu ma sonn sonn, lu ma lootu lootu, man kott kott képp du ma ñaan. Waxal ma yaay na ma sànni ñaan, maam dolli ñaan rek ma gudd fan. Ku juddu gis dëgg du dund fenn, bëgg yàlla ba ñeneen te amul fen. Li ma nar a teg tax yoon bi tar, maag ilimi nag duñu mën a far. Taalibe Bambala ak saa wër na sëñ Abdou Karima Cherafal. Bandi dëgg day yëre goon wala bandi dëgg day bëri ji. Sama dugg jeel seen bénéfice, génn te yàqate marchandise. Li nekkatu réew de dama dof, dama génn kaso rek jaari fan. Ku ma dégg dégg nag ma xoof wala ma leb sa carrière si ñaari fan. Lii nekkatul champagne doon si moo lekkuma naanu ma dama dof. Defal ma rappeur yi sama coffre, ma def leen ni sompat jën roof. Li nekkatul réew de dama dof.
Li grand bi wax rek, ñun amul leen luñ ciy teg, suñu lépp la. Kii moo ñu yar depuis ñu nekk tout petit. Man Ndati Mbaye bi ma koy xam ay 8 ans la am, 7 ans, 7 ans, 8 ans, maa ngi doog a dugg école. Billaay wallaay taalaay, initiative bi mu jël nii nii nii, créé OCB bi, organisation communauté de base. Billaay ñu ngi ko ci gërëm ba léegi nii nii nii. Ñëpp ñi nga xam ne nii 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 am nañ doole biir Grand Dakar ñoo ci war a jàpp. Nga xam ne jeune bi nii parce que il a l'ambition, ñoo ci war a jàpp nag ñun ñëpp nag vraiment. Di jeunes yi tamit génn. Waaw, xoolal tey lu mu def, affaire bu garaaw la def. Waaye def na lu rëy, def na lu garaaw, def na loo xam ne donc ñun ñëpp donc c'est bon donc.
Bale nañ koñ yëpp, teg musique, teg sound, organiser ay match, def lépp, tu vois.
Challenge.
Zoom on the beat.
KBC gang gang kay ay jaaykatu livre bu mënul liir, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen
Waaw, te man yéen laa géré wala yéen ñëpp enregistré naa leen. Waa Canadien yi ñëw nañ fii ne dañu bëgg ay jeunes pour ñu yóbbu leen Canada. Ah waaw, non, bu leen ko caaxaane, jàpp leen ci loolu parce que ñëw nañ ci mairie bi, waa mairie bi ñoo ma woo. Nee naa leen dajale yéen ñi bokk ci kuréel yi, ñu enregistré leen, ngeen dem ñu toog ak yéen ñi ci man def, macha Allah, suñu tubaab morom. Topp leen seen kàttan.
Tey Sëñ Tuubaa amul morom.
Ah, parce que borom Tuubaa jàpp leen ci, waaye bu leen ko jàkkal fay la loolu leen mu daal.
Père, yàlla nga fi yàgg waaye barke Sëñ Tuubaa.
Li may liggéey yéen a ko moom, wóor na Sëriñ Tuubaa bi lay.
Sëñ Tuubaa.
Yaa ngi dégg? Ah, ma bëgg ngeen góorgóorlu fonk li ngeen di def ci Grand Dakar.
Waaw. Ah.
Kon nag yoo fi gis amuñu problème, c'est parce que dañoo amul mag mu leen niital seen yoon.
Aha.
Comprendre te ñun suñu njaboot kenn du leen utiliser.
Bilaahi.
Li ngeen def ci Grand Dakar neex nañu lool parce que mag ñee ko waroon def, defuñu ko. Fii ku dëkk ci Grand Dakar, bu fekkee li ngeen def dara ci bokk. Kuy doxandéem nag jóge ci àll ba yaa xam, waaye fii ñi fi dëkk lépp lu ñuy sumb sa gox bi am, da ngeen ci ànd ak ñoom. Comme man dama kontaan ci yéen, rafetlu li ngeen di def.
Est-ce que
Yàlla leen Yàlla jàppale ci li ngeen di def. Te ndànk-ndànk mooy indi golo ci ñaay.
amin. Dëgg la waay.
Xëy na tey nii la toll, mais ëllëg dana sëq, dana gën a bari. Ndax incha Allah man li may def nii du ma ci fo, du ma ci caaxaan, te Yàlla ma ci ubbil buntu bu baax.
Est-ce que
Ndax maa ngi indi loo xam ne ni maa ngi ci yoon te yéen ko moom.
aha.
Su fekkee li may ut du ma ko bokk ak ñeen, Yàlla bu ko gis, waaye bu fekkee waaw bu fekkee bu ma ko jotee naa ko bokk ak yéen, Yàlla na ma yomb. Neen amin waay booy.
Amiin waay père.
Kon man du ma war, du ma daw deuxième. Incha Allah rabbi, àndandoo rek mooy dëgg. Li ngeen def ni ñëpp gis leen. Dama leen di xamal ne imaam yi kontaan nañ ci yéen.
Aha.
Chef de quartier yi kontaan nañ ci yéen.
Aha.
Mag ñu baax ñi kontaan nañ ci yéen. Ndaw ñi kontaan nañ ci yéen.
Est-ce que
Lii ngeen di def moom la ku bëgg sa réew wala bëgg sa gox. Xaaru leen ci mairie, xaaru leen ci ministre, xaaru leen ci kenn. Yéen am seen xol ak seen yite ju toll ni kii seen Grand Dakar yitteel leen. Li ngeen def tey nag, nettoyé gox bi, nettoyé koñ yi, nettoyé jàkka yi, nettoyé kër yi, Yàlla leen ko Yàlla fay.
Amin.
Ci barke loo anzalna alayka Quran.
Amin.
Du man rek, maag samay morom ñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal leen fii te leen ñaanal ku ñëwati fii bu mu leen utiliser.
Aha.
Na leen jox loo xam ne bu demee bàyyi leen ngeen jàpp ci dara, parce que loolooy kaañ. Ñun léegi sonn nañ ci ku fi ñëw bëgg ñoo wax ba ñu topp la, boo pare bàyyi ñu fi def sa soxla, bàyyi ñu. Am nañu ay projet, am nañu ay programme, bëgg nañu ku ñu jàppale xale yi jàpp am xëy, te xam nañ naka lañ koy defee. Comme réeroo wuñu nag, ñoo ngi woote ndimbal ku ñu mën a dimbali jàppale ñu ci kàttanu Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Lu ñëw Yàlla nañ ko bokk ak waa Grand Dakar.
Amin, amin, amin.
Alléluia.
Raxas nga seen gem bi ba mu set, tax ngay kii am photo. Kon bonoon ko di nga laaj autographe wala photo. Yaay montre bu cher te amul heure, nandite rek nga tardel. Do bandi, do bandi, amoo pakk, amoo gën, bu dee dëgg la armel. Ma di saay saay jënd mic teg, boo ko weddee jële big teg. Kay kay sama zone A, sa bakkan sa life lay beef teg. Dallu hôtel te du seen jel, maye liquide ci seen gel, jënd bandi jënd seen xel. Kon xam nga ma lan nga ma jaay meen nekkatu réew de dama dof.
Di leen ñaanal jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir suuf, suñu borom yërëm leen si seen waxtu bi suuf, xaare leen àjjana, te leen jàmm. Ñu nekk hôpital, suñu borom fëgg seeni bopp, may leen gudd fan ak wér gi yaram, wéral seeni cër, delloo leen seen activité ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey OCB tey dafa jóg duggoon biir koñu Jankalaar pour def benn set setal général. Xale Jankalaar yëpp génn nañu, macha Allah, jigéen góor ñëpp jàpp nañ si, bale nañu koñ yëpp, macha Allah. Maire ñaanal nañ ñu, paa yi ñaanal nañu. Ba ñu paree organiser nañ tamit benn match de gala boo xamante ni ki nga xamante ne suñu benn boy bu jugee ndeysaan Europe am xel bu rafet. Li mu def nag séntu ci lenn, mais moom nee na na boy bokk ndey ak baay, moo waral mu tëggal leen match de gala, tegal leen xaalis. Mais Yàlla def na xale yi ñoo gañe mag ñi. Loolu dañ koy sante, mais dërëm bi génnul gaal ya, dërëm bi génnul gaal, parce que xale yi tamit ñoom it gore nañu gore boo xamante ne nee nañ ñoom carrément nañ leen ko togg benn self ñu togg teg ko si café Touba, affaire yooyu noonu kërëb kërëb. Loolu kon sant Yàlla la, loolu geste bu naay sa daal. Waaw, di rafetlu nag, xam nga liggéey beeg, xam nga
Xam nga ak déggoo bi gars yi déggoo, woo bi ñu leen woo ñëpp wuyu si ñu, loolu ñu ngi leen ci rafetlu, di leen ci sant, di leen ci gërëm, parce que mën nga louer bâche, mën nga louer chaise, wante nit ñi kenn mënu leen louer. Kon dañuy dellu suñu borom di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te bu leen fàttee, il faut toujours porter les masques, c'est très important. Am naat amul, nañ leen bokk fagarandoo ñun ñëpp, am na solo. Waaw, pour ngay leer, am na solo de. Sëñ Fallou Mbacké mais sinon daal yàlla na lépp am jàmm. Jeunesse bi nag gis na ko sànq, li na fànk kenn du ko jeex. Xale yi ñi fi toogoon, xale yi xaaf ñëpp, ñoom ñëpp ñu si bëri amuñu liggéey, ñu si bëri amuñu liggéey. Plus de centaine de jeunes Grand Dakar amuñu liggéey, comprendre? Te loolu noonu du dëgg du yoon, parce que bëri na fi ay ñoo xam te ne ñu ngi fi di ñoo di ay association, di ñoo di ay xawma n'importe quoi, te booy yi ba léegi nii amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu dara, te loolu c'est pas normal. Kon ñu ngi tàllal autorités yi loxo pour jeune Grand Dakar yi jéem a am liggéey, parce que lu ñu wax ne agression ne Grand Dakar, bu ñu nee affaire de kii bon ñu ne Grand Dakar, affaire de drogue ñu ne Grand Dakar. Mais loolu lu ko fiy jëlee, nañ jox xale yi liggéey. Nit ku nekk boo amee su la jàpp doo def leen lu ñaaw wala boog. Kon nañ jéem a bàyyi xale yi xel, jéem leen a suivre, surtout nag boy yi nga xamante ne ñoo nekk baax, mooy jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñu ngi jàng, dañuy bàyyi si ñoom xel, di rêver si ñoom, ñoom parents yi. À suivre nag, lépp mënuñu koo wax.
Alhamdulillah, ñu ngi sant ñëpp. Weddi nag gis bokk ci. Ñun on est des jeunes de l'OCB par son porte-parole. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a def seen loxo, def seen doole ci liggéey bi nga xam ne moo amoon ci koñu Jànkalaar ci Grand Dakar. Grand Dakar rek moo ñu ñor. OCB, organisation communauté de base bi nga xamante ne dina nekk ci une association, ñu ngi liggéey exclusivement pour bien-être Grand Dakar ak ñi ko dëkke. Ñu ngi gërëm nag waa Grand Dakar, waaye nag di xamal population bi, di xamal aussi képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal ne dañu dem ak sunu ay doole, doole ju néew joo xam ne jàppale gi bariwul. Ñu ngi gërëm nag ñi nga xamante ne ñooñu dimbali ci liggéey bi, di leen sant, di lim ay tur sax du ko jar, waaye Ali Ndoy ñu ngi koy gërëm bu wér, di ko sant, ndax mu ngi jóge ba Italie Bergamo, di doomu Grand Dakar, jël alalam, jël tempsam, ba pare gëm doomu Grand Dakar. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di gërëm suñu papa Assane Mbaye, benn Seex ci seexu Yàlla yi, di baayu Latir Mbaye. Di gërëm président Latir Mbaye mi nga xamante ne aussi il ne ménage aucun effort pour le bien-être de Grand Dakar, donte fi mu jógee xëy na ñun ñëpp xam nañ ko, mais fi mu jëme Grand Dakar xëy na dina kawe njortu ñu bari, parce que aussi puso dafa sew lool. Dañ naan xale da koy for, dañ naan mag da koy for, waaye ku ñu yaakaaru tit da koy for. Ñu ngi ñaan it activité OCB bi nga xam ne mooy ñëwaat, képp koo xam ne dignitaire nga wala autorité nga ci Grand Dakar nga jàpp ci, ndax lii barigo ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Ñu ngi leen di tamit gërëm yéen ñi nga xamante ne yéenay jaaykatu soow yi, jaaykatu beñe yi, jaaykatu ndékki yi, jaaykatu gerte caaf yi ñi nekk biir Grand Dakar, ku ci nekk def sa 100 francs, sa 50 francs, sa 1000 francs ngir activité bi jëm kanam. Ñu ngi lay gërëm, di la sant te di la wax ni lii ñu ne dañ koy def ndax ay jeunes lañu te xaaruñu ci ndimbalu état, xaaruñu ci ndimbalu kenn. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo seq gox bi ñoo mën a jàppalante suñu biir. Jaa ngeen jëf. Ñu ngi sant Képp koo xam ne bëggoon nga cee jàpp te jàppoo ci, parce que dañoo tàmbali ci ki nga xam ne mooy le premier magistrat de la ville de Grand Dakar, ñu koy wax le maire. Donte dañ doon xaar ci moom lenn, waaye bi yoon dañ ko bëggoon wan ne dañuy ñëw ci sa gox, defaral la ko, raxasal la ko, assainiral la ko. C'est un message fort, na ko dégg nag moom ba noppi, xaar ñu ci moom dara, waaye li mu yor moo tax ba ñu koy interpeller, di interpeller les autorités ak ñi nga xamante ne ëllëg ak si biir dinañu bëgg lu ñu am Grand Dakar. Di leen wax ni Grand Dakar dafa am ay doomu Grand Dakar yoo xam ne dafa am ci lu ñu nekkoon, ñun ñëpp ñu xam leen, ñu am léegi ci lu ñu leen di séentu ndax li ñu jot a def. Lii nag lu ñu naan duut baaraam la, lii ñëw moo ko ëpp solo. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yokk ñu tawféex, yokk ñu sutura, ndax c'est l'homme qui a peur, comme ni ko président fondateur Latir Mbaye di waxee, sinon y a rien, tous du xew. Waaw, King Baba, jaa ngeen jëf, bégge naa leen, bégge nañ leen, ñun ñëpp nañu béggalante. OCB forever, Grand Dakar ci kaw, jaajëf.